Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax suñu télé bu bees bii nii mooy seen xibaar, seen xibaar 221 TV. Xibaar 221 TV nag dafa indi ay programme yu bees, bokk na ci li ci mel ne seen marché. Seen marché nag moom lan moo ko tax a jóg? Pour wane ay produits. Képp koo xam ne si nii jaaykatu téléphone bi mi ngi fi, jaaykatu tissu bi mi ngi fi, jaaykatu make-up bi mi ngi fi, képp koo xam ne si nii rek muy cosmétique, bàyyi ma kenn. Képp koo xam ne si nii am bëgg nga ñu publicité la, ñëwal ci seen marché bii nii. Indi na ay phénomène bu bees. Xam naa nag du ma def lu dul ki ñu seet si di sama càmmin, di sama góor, ma ñëw nuyonteeg moom rek, mu waxal ma ay produits am, xeet xeet yi baax yi muy jaay ci téléphone. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, soxna si.
Ma lay laaj tur bi naka la?
Tur bi Bariso la.
Bariso, léegi dama lay laaj yow yéen façon téléphone ngay jaay?
Man may jaay téléphone iPhone, Samsung, Tecno, Itel ak Infinix. Waaw, yooyu téléphone marque yooyu la ñuy jaay daal.
Waa, nee na Bariso nee na moom day jaay iPhone ak lan?
Tecno.
Ak Tecno.
Infinix.
Infinix, Itel. Waa Bariso, ma lay laaj yow say téléphone fan lay jógee?
Man sama téléphone ak iPhone yi États-Unis lay jógee quoi. Waaye foofu la ñuy jógee, waaw.
Nee na iPhone yi États-Unis lay jógee. Léegi damaa bëgg nga wan ma yenn ay iPhone yi ngay jaay, yan la si?
iPhone yaa ngi nii si kaw. Dama jaay 11 simple, 11 Pro Max, 12 Pro Max, 13 yëpp lay jaay ah. Même iPhone 6 plus, 7 plus yëpp lay jaay. Waaye yooyu lañ fa am quoi. Waaw.
Waa, déggal loolu, dëgg neexul. Moom xale bi nga xam ne seen dafa xew ci jamono muy Bariso. Téléphone kum jaayul téléphone mooy téléphone yi nga xam ne si ni macha Allah dafa xew si jamono, lu ci mel ni kii iPhone ak ban?
iPhone, Samsung.
Ak Samsung, xeetu téléphone bu baax rek Bariso da koy jaay. Bariso, yemoo ci loolu de, gis naa ne xale yi li ñuy sénabee ak li ñuy kiyee.
Waaw, gis naa ko, ring light, waaw, moo nekk ne waaw. Am na taay yëpp. Waaw, am na 50 000 ba 15 000 am na si.
Ah.
Waaw.
Dëgg la. Léegi Bariso, ba tey tamit yemoo ci yow, gis naa ci say xeeti ventilo ak say kam ay protège.
Waaw, protège yaa ngi.
Waaw, sama caméraman, jëlal ma yooyu, jëlal ma xeeti baax baax yi ni.
Am na ventilo yëpp.
Am nay ventilo. Waaw Bariso, yow tamit nag macha Allah, kon xale jigéen nga fi nekk ak xale góor yi?
Waaw, non, xale yu jigéen laa fi nekkal ak xale yu góor yëpp.
Ah.
Waaw, mais xale yu jigéen ñooy sama xarit nag.
Ah, déggal loolu, dëgg neexul. Nee na xale yu jigéen ñi moom mooy ay xaritam, ndax parce que yaayam ku wax jigéen rek waxaala nga sa yaay. Mu nekk xale bi nga xam ne si ni macha Allah ay produit am dafa ay bagage am dafa baax, lu ci mel ni iPhone, ay marque lay jaay. Képp koo xam ne si ni bëgg na téléphone bu baax, bu cher wala bu moins cher, am na fi. Di ñëwal ci moom mii nga xam ne si ni dina la wan ay produit am, te yow qualité ngay jaay, macha Allah. Kon nag sama caméraman, maa ngi lay remercier, yow mi nga xam ne si ni muy Saliou mi nga xam ne si ni lu mu deful baaxul. Caméraman la boo xam ne si ni macha Allah, man dama koo bëgg. Di sama tey nag dama sama affaire bi dafa wéet, ndax parce que dama daan ànd ak sama bongo man, te bongo man bi tey ñëwul, te bu daan ñëw damay wax mu bàkkal ma borom boutique bi, bàkkal ma ko. Léegi nag yow, xam naa bala ñuy tàggatoo da nga joxe sa numéro.
Waaw, damay joxe sama numéro, da ngay jël 77 071 30 23, mais beneen numéro mi ngi si buntu bi quoi. Après su nga jëlee quoi, 77 071 30 23. Ouais.
Voilà, bari nee na numéro am loolu la. Léegi nag comme ñi ngi tàggatoo ak yéen ci beneen semaine bu bees incha Allah, seen marché kon maa nii lay demee bis bu nekk ak fu nekk. Mais nag bala may dem dama leen di jox sama numéro 77 024 65 26, 77 024 65 26.